Chauffeur Yango yi, def leen attention bu baax a baax, xam ne à tout moment mun nañu annuler seen bonus yi ngeen am ci biir Yango bi yépp. Da ngeen di ñàkk, da ngeen di perte, parce que déjà kii loolu moo ko arrivé. Dinaa leen expliquer lépp nag du début à la fin, parce que Yango dañ ne automatiquement ne yow mi chauffeur bi, déjà yow soo ñëwee nga daw lii nii ci ay courses, soo dawee exemple da ngay daw 3 courses am 2500 francs, ba gis ngeen liira leen ko seen bopp, ba 15 courses 15 000 francs, 20 courses 20 000 francs. Donc kii nii automatiquement ñi dem ci soldam, dem ci le 13. Donc maa ngi def vidéo bi la 14, gis ngeen ko seen bopp nii, ma bës directement. Déjà kii soo xoolee ne daw na 20 courses, normalement war na ko dikkee 15 673 francs. Gis ngeen nii directement. Donc courses yëpp dañoo annuler bonus bi, mais yii c'est pas grave. L'importance est que moom mooy daw na 20 courses, waroon na am 20 000 francs, ñu fay ko 15 000 francs. Ñi dellu siwaat fii nii ci retrait solde. Bi ñu ñëwee retrait solde, ñu gis ne ñoom dañu annulé waat li nga xamante ni moom moo nekk bonus yëpp. Gis ngeen déjà dañu annulé bonus yëpp déjà, te bonus yi ku ko gis xam ne mot na li nga xamante ne moom mooy, ma xool 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 courses la ñu annulé, 13. Gis nga déjà yii tamit bonus yi mooy loolu nekk fi, commission du service pour le xawma commande exact extra extra. Léegi dañoo annulé loolu yëpp ba pare, solde bi nekkoon ci biir compte bi ñu daggaale ko en même temps ba mu des 357 francs. Donc à tout moment chauffeur yi bàyyi leen xel ne à tout moment mun nañu jëlaat li nga xamante ne moom mooy seen xaalis bi ci biir Yango, te boobaa da ngeen di perte, parce que ay course 400 ak 500 ak ay 1000 francs loolu taxul ñuy wax. Loolu ngay jël après ci journée bi dajale ko, mu dikkee la ay 7000 ak ay 5000 ak yooyu noonu, nga jël ko dugal ko gasoil pour mun a daw bonus bi ngay am ci biir Yango bi ñu tuddee may. Loolu nekkul may, loolu ngeen ñuy fay, parce que loolu moom moo tax automatiquement ñun ñuy liggéey ci biir Yango. Ndax fekkee course 400 ak yooyu noonu joobuñu, liggéeyuñu, parce que arrangé wuñu, baaxul. Mënoo jógee fii dëkk ak dëkk, par exemple nga nekk comme Mbour, nga war a jógee benn Saly, nga war a dem benn kii nu ñu koy waxee benn Mbaling comme genre, ñi lay fay ay 2000 francs, wala nga war a jógee Mbour nga war a dem ba Ngëriñ, wala nga war a dem ba Somone, ñi lay fay ay 2000 francs. Loolu noonu taxuñoo jóg. Waaw, parce que déjà soo jógee foofu ba li nga jëndoon ci gasoil yëpp lakk nga ko daanaka, on peut dire que lakk nga yow lu mu bon bon 1000 francs gasoil wala 2000 francs gasoil, ñi la ciy fay 2000 francs, kon pertement da lay dikki. Kon basé wuñu ci loolu ngeen ñuy fay, mais li ñuy am ci biir Yango loolu la ñuy basé wu directement. Donc kon képp kuy chauffeur, bàyyil xel ni automatiquement à tout moment mun nañu annuler li nga xamante ni moom moo nekk sa bonus yi nga yaakaar ne mun nga ko retirer ci biir Yango. Kon soo amee leneen loo joobi, du ma ne nag kenn baal Yango, mais soo amee leneen loo joobi, joob ko lu lay indil ay revenu yu wóor, yu wér te wóor. Mais quant à ci biir, man nag ba may dugg ci biir dama yaakaar ne c'était tellement sûr ba nga xamante ni mooy loolu, parce que commencé woon naa doon apprécier. Ndax su ngeen xoolee ne yàgguma ci déjà ay benn une semaine da ciy mot yooyu noonu comme genre, yàgguma ci woon, mais jàppoon naa ne c'était tellement sûr du ma am benn problème bu mel noonu. Mais comme gis naa ko, woo naa leen, ñi naan nee naa leen dinaa ci def vidéo, ñi naan ma wax def ci vidéo su la neexee, sans départ ci yow rek. Déjà lii moom mooy vidéo bi, lépp lu nekkat information lu ma ci mënti amaat tamit dinaa ko dugalaat defaat ci vidéo ba ñëpp xam ne automatiquement ne à tout moment mun nañu annuler seen xaalis bi nekk ci biir. Te loolu arrangé wul benn chauffeur nga xëy 6 heures du matin di job presque ba minuit pour nga motal benn 20 courses boo xamante ni sa morom yeeg yëpp moom la ñuy njëkkante, nga motal ko ci, nga xëy ñu war la fay, ñu bindal la annulation 0 franc. Donc c'est pas neex du tout. Gars yi ñu bàyyi ci xel, ak képp koo xamante ni yaa ngi nekk chauffeur Yango, bàyyi ci xel bu baax a baax. Dinaa leen ci defaraat yeneen vidéo. Képp ku ci musa am problème tamit, bàyyi ko ci commentaire yi. Du ñàkk ne am nañu ci am problème, du ñàkk ne tamit am na ko ci amagul problème, comme sama genre gi nga xamante ne amaguñ ci woon problème, déjà ñu ngi ciy soog di am problème bu mel nii. Donc c'était ça, merci beaucoup.